Geddoon waa Daaru Muxti toppaat ko bu àndaat ak Ablaye Wade. Diagne Fada dégg na maire, Diagne Fada dégg na député ay yoon, dégg ministre bu ne, dégg DG, te loolu lépp dégg ko ci gratuite grâce à votu waa Daaru Muxti. Kon su demee ba waa Daaru Muxti taxaw jublootuñu ko, defe naa ne amoon na beneen façon bu mu mën a jaar bu bokkut ak di wut ay fetal di leen fetal, wala muy wut ay jaasi di ko caw seeni doom. Parce que man maa wax samay blessé, mais hôpitalu Daaru Muxti tey ku mu demoon ma nga fees dell, parce que la fa nekk ci ay blessé yuñ cor jaasi, ñii daanu ci tali bi, ñii seeni ba kanam toj, ñii ay xeer dal leen, kenn mënu ko wàññi. Te lépp ay jëf la yoo xam ne moo ko jëf, te moom bakkan la doon wut. Parce que mbooloo mu tol noonu, dem leen seetaan vidéo mi ngi sama page Facebook. Mbooloo mu tol noonu ku mën a jël ñetti oto foncé ko ci seen kaw ci ay xale ki jigéen, kooku da ngaa bëggoon a rey. Yàllaa ko dimbali rek, yàllaa ñu dimbali, loolu amul. Te nag 2007 bi mu nee dafa am ak problème Ablaye Wade, dem samp waar wi, Ablaye Wade jël ku ñuy wax Thierno Lo teg ko fa mu wutu ko Daaru Muxti. Diagne Fada xawoon a tiit ne nit ñi duñ bàyyi Ablaye Wade di ko topp. Coow lu mel nii la andi woon Daaru Muxti, xeex guddi xeex bëccëg, ba ku ñuy wax Moodu Diop, frère la ci lam moom Mandumbe Diop mi ñuy wax làmmiñu daaru, frère am ci loxol Moodu Diagne Fada la des. Ci xeexi politique yooyu ci la ko Moodu Diagne Fada rey ci anam gu mel nii 2007. Ñu bàyyi ko mu jàll parce que dañ ne woon ci biiru mbokk la. Su demaatee ba tey mu demaat ba tey mu gis defetam, continué waat di recruter ay nervi, wut ay fetalam, fas yéene jëlati bakkanu doomi waa Daaru Muxti yi. Ñun dañ naan ko arrête. Diagne Fada dootu fetal kenn Daaru Muxti, te dootu fa foncé ci kaw nit, te dootu fa politique ba fay fol, ba fay tas ab ful. Parce que ñaari gàcca dinañ ko, ñaari yoon dinañ ko xeex ak moom. Mooy élection yi dinañ ko gañe, te ñun ñii toog ak victime ya nekk Daaru Muxti, kenn ku ci nekk dinañ defar plainte collectif. Avant ñuy def conférence de presse bi, dem nañ ci suñu avocat maître Abdourahmane Diallo, wax nañu yoon wi ñuy jaar. Dinañ defar plainte boo xam ne Cheikh Tidiane Ndour procureur Louga la ñuy dem jébbal ko ko. Ñaari plainte lay nekk parce que dafa def enlèvement suñu mbokk mii, daf ko enlevé, jël na oram, dóor nañ ko, nangu ay weeram, gaañ ko. Depuis 3 heures du matin ba léegi kii mënul nekk nit, parce que dañ ko xoxotal, teg ko ay fetal. Te nag nekkul lu ñuy làmbatu. Modou Diagne Fada ci boppam moo ñëw taxaw di wax ak kii, kii ne ko xam naa la yow, mu ne ko léegi looy wut sama koñ ak nangam nangam. Te beneen preuve bi am mooy bi coow li amee mu dégg fetal yi tàkk, moom tiit na, tiit na, mu téléphoné sëñ Abdou Mbacke mu bàyyi Cheikh Khady men, téléphoné ko ne ko ñoom dañoo ñëw sama kër di ma provoqué, te waxul dëgg. Ñun mënuñoo yor ay live di ñu live-al ñu mën a wax loo xam ne nit ñi gisuñu ko. Dem leen ci live bii gi rek ngeen seetaan ko fi mu jeexe, ñëpp dinañ gis ni mu demee. Ñoo ñu fekk ci kaw tali bi ñuy dem, jotewuñu ak moom dara, mu songuñu. Mu téléphoné Cheikh Abdou ne ko léegi ñoom ñoo ma song, moo tax booy yi tiire fetal. Kon donc def na aveu. Deuxième aveu bi ci des mooy bi mu demee ba xamul accident bi nu mu demee, est-ce que am nañu dee, est-ce que amul ñu dee, mënul nelaw. Mën naa wax ne 4 heures du matin ba 5 heures du matin ba 6 heures bi ñuy génn daaru, mi ngi topp coordonnateur daaru Pastef Daaru Muxti di ko téléphoné di expliquer li mu bëgg. Man xam naa ko, waaye duma ko ko may. Mooy affaire sëñ Touba, def lu la neex pare naan moo ñoo bokk sëñ beeg.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager.